300 francs sénégalais, mais su la fa 13 heures fekkee, soo duggee restaurant lekk sa benn plateau maafe.
Ci 300 te mënoo ko am Sénégal.
Mënoo ko am Sénégal. Sénégal fii, pour nga lekk benn añ fii nii, minimum.
Ndekki sax du 300.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, loolu leer.
Léegi nga bëgg yow ne yow nga bëgg ne sama monnaie dama ko bëgg tënkulu ci benn dëkk boo xam ne dafa war a continuer du ñu noot.
Ndekki sax du
Te ngeen war a compétir.
Xam nga, dama ko mës a wax bi ci benn émission, ñu may retaan quoi. Man xam naa ñoo xamante ne incha Allah suñu Yàlla yóbbee ci nguur bi, Diomaye Faye nekk président, xam naa bailleur yoo xam ne mën nañu fi injecter lu nekk loo xam ne day définir carrément monnaie bu bees Sénégal ci alal, wallahi azim.
Comme ña?
Non, jarul tudd, mais mën nañ fi dugal plus de 15 milliards de dollars yoo xamante ne day effacer carrément le CFA ci Sénégal. Te loolu Diomaye xam na ko, Sonko xam na ko. Donc voilà, maintenant nag ñi ngi dox jëm ca nañu xeex ba gagné rek.
Xeex ba gañ.
Ouais, mais ce qui est sûr et certain mooy Sénégal dina am monnaie boppam. Te loolu ñoom ñi fi ne di ko kaase nii munuñ ci dara. Xam nga ñoom lan la ñuy kaase nii? Lu ñu diggee at France la ñuy kaase. Ay Amadou Ba yeeg, ay Khalifa Sall ak ay Idriss Seck. Dafa am lu ñu diggee at France, loo xam dañ koo signé at France. Man seen convention yi noonu yor naa ko, mi ngi sama téléphone fii nii. Li ñu war a déggoog France xam naa ko. Même lu fi France moom fii, non, dégg li ma wax, kaa ma xamal la, gis nga fii nii Bassirou Diomaye.
Loolu bëgg naa nga leeral ma ko de tey.
Lan nga ne la bëgg?
Convention yi nga wax ni.
Non, mais waaw, mais convention yi, ñun ñi nekk bitim réew di xool ak ay yenn cabinet yi, ñun xam nañu. Li Macky signé 2012, ñun xam nañ ko. Donc voilà, li Abdoulaye Wade signé woon tamit xam nañ ko. Li Abdou Diouf nangu woon xam nañ ko.
Signé lan la signé?
Non, li ñu signé, Macky, seetlu nga discours am bu mu defoon ba muy nekk opposant di 2010 ba 2012. Premier voyage bu mu dem France, ba mu génnee, gis nga nu discours bi changé.
Daa commencé woon yolom.
Mook Sarkozy, discours bu changé la def.
Fin bi kay dañ cee dolli ndox.
Pare dafa ñàkkoon sax, parce que dafa dem, gars yi tegal ko carrément ne ko: ah, lii nga fekk de, foog nga signé waat. Wax ji mooy pare nañ am ñoo xam ne dañuy nangoo jiite Sénégal ci bañ a signé li France dañuy teg depuis des années et des années. Te loolu Khalifa Sall xam na ko, moom lay xeex. Amadou Ba xam na ko, moom lay xeex. Idrissa yi xam nañ ko, moom la ñuy xeex.
Khalifa Sall, Idrissa, Amadou Ba.
C'est des candidats de la France. Ku ci gagné woon, France bëgg na. Waaye Ku ci gagné ñoom si ñett, ku ci gagné si ñett, France bëgg na.
100%.
Sénégal dañuy war a seetlu benn affaire. Gis nga fii nii, soo nekkee ministre wala nga nekk benn député, nga dem Assemblée nationale française décoré la, loolu maanaam loolu seetlu bu garaaw la.
Kon loolu kon du kañ.
Kañ nan la nekkee kañ?
Ah non, dañ koy laaj. Loolu kañ la wala du kañ?
Un député sénégalais, tant qu'il n'est pas décoré par sa population bi ko fal, keneen ku ko décoré, décoré seytaane.
Mooy même chose un chef d'État.
Un ministre sénégalais.
Boo demee Sénat, balaay Sénat américain bi di la décorer, dafay fekk ngay défendre ñoom intérêt bi ñu am géopolitiquement.
Kuréel la moo tax yenn politiciens yi
Kontaan naa ci yow.
La sinon
C'est quoi
yenn politiciens yi suñu amee alal.
Ndaxte Wolof de day wax ne nit de bu baaxee dañ naan ndax
mbokk yaa ko wax.
Signe de soumission la, muy kii suñu nita.
Yenn politiciens yi, la plupart nii, pourquoi seen alal bu si bëri France dañuy dem jënd kër, jënd immeuble, jënd yu nekk? Pourquoi? Parce que dafa am lu leen fa garantir loolu. Te loolu tamit, pour nga wéy mu ciy garanti, il faut nga am loo nangoo jouer fii. Tubaab bi mi ngi fi ba léegi, dafa am ñu ko fi toogal.
Det bi ci gën a leer, yow récemment report élection yi, ni ci États-Unis réagir, France da ko ci réagir. Ah, jeex na.
Mi ngi noonu.
Parce que daf ko arrangé.
Da ko arrangé.
Carte boobu fi mu doon dem daf ko arrangé. Mais États-Unis arrangé wu ko. Parce que États-Unis dafa soxla leadership bu mel ni Ousmane Sonko. Depuis boobu temps manqué, soo ko waxee ñu bëri dañ lay naan nan la États-Unis mu ne soxla Ousmane Sonko.
C'est ça la question quand même.
Ah, xam nga Ousmane bi mu ne dañuy dagg suñu lien cordon Ombilical beeg France.
ombilical bi.
Gars yu bëri ci seen bopp dañ jàpp ne bu ko daggee da koy branché ci bu Russie. Moo tax discours am boobu bi mu ne pare wuñ fi jëlee France pour changer ko Russie, loolu dafa am lu mu ko tijji lu bëri.
Bien sûr.
Mooy les Américains dañu identifier en la personne d'Ousmane Sonko benn leadership bu mun a contrer expansion wu Russie ci sous-région bi. Mooy non seulement il s'identifie pas à la France, waaye du leen jëndee Russie wala Chine. Donc da leen di teg ci table bi win-win. Américains ñoom ci seen façon de fonctionner gis nañ ni sous-région bi mënatuñ ko peeg, waaye nañ ci am seen cër. Mooy li ñu doxal Niger. Gis nga bi France condamné bañ a reconnaître, États-Unis ba mu dawalee ba caag dafa rocceeku, changer ambassadeur, reconnaître ko, parce que Niger dafa stratégique trop ci moom ci lutte contre le terrorisme. Même chose Sénégal.
Lim représenté ci ñoom ci sous-région bi, dañ soxla leadership bu mel ni Ousmane, nga xam ne il transcende les frontières, dafay yee d'autres leaders yu am même envergure bi que moom ci réew yooyu. Et que jàpp nañ à partir de ce moment leader yooyu mun nañ jot le pouvoir. Mooy comme que mënatuñ jot réew yooyu, waaye nañ fexe ba suñuy noon duñ fa jot. Moo tax nga gis rapprochement yi ñu def par rapport ak Ousmane, yi ñu ko invité woon. Ousmane Sonko ñëw na seen fête indépendance bi. Ñoom ñoo gën a am intérêt réew mi stable, am transition démocratique que la France. Xam nga boo déggoo Tahirou li mu lay expliquer léegi par rapport ak solution yi ci yenn problème yi ak kilifa ni mu koy indee, da ngay sentir ñu suñu dirigeants yi amuñu volonté wu régler suñuy problème. Beneen volonté la ñu am. Moo xam ci transport, xam nga kilifa wax na ko léegi, Dakar dafa xat. Dafa maanaam dafa étouffé, dafa saturé. Heure de descente bu la fekkee nga war a emprunter autoroute bi, war a jóge yenn yoon yi. Mais yoonu jaxal na ma la calvaire dëgg la. Pourtant solution yi amoon na. Mais duñ ko def. Xoolal yow ñaata autopont lañ fi tabax jox ko ay société française. Sentir nga ne embouteillage dafa wàññeeku. Wàññeeku. Volonté bi dëgg-dëgg xam nañ, mais duñ ko def. Tey boo jëloon tey avenue Bourguiba, xotti fa benn autopont bu jaar biir Cité des Eaux, génnee autoroute du, mais dootoo am embouteillage Dakar. Parce que ñiy daje zone boobu yëpp autoroute lañ soxla, mais duñ ko def. Xoolal, xalaatoon nañ def fa autopont, mooy station Castor bi, ba xar ko, dañu xëy bis génn ci, jël autopont bi toxal ko zone de captage. Da ngay sentir ni amuñu volonté régler le problème.
Transport maritime.
Merci.
Naka la géej mën a wëree Dakar sax ñuy am problème embouteillage?
Mais
Doo defar ay bateau taxi.
Non, xoolal.
BRT bi fi ñu ko def yokk
Chaque année, xoolal, Dakar yëpp ay autopont la. Ñoo ëpp autopont sous région, mais ñoo fi gën a ñoo fi ëpp embouteillage.
Yéen vision
Parce que autopont yi fi ñu la koy defaral du foofu nga ko soxla.
Non mais c'est vrai.
Dañuy jël marché jox ko nit mu tabax autopont, autopont bi yaatu, gudd, kërën kërën, mu def débat, mais duñ la indi loo xam ni solution la pour désengorger Dakar, pour wàññi embouteillage.
Man de, pour man, les infrastructures, nu ma ko jàppee ak nu ma ko comprendre mooy, xam nga, wax naa ko tout à l'heure, parce que quand ton budget est géré par l'extérieur, moom moo lay dicter aussi
fi Nga koy def.
Fan nga koy def.
Fan nga koy def, fan nga koy dépenser. Ñun loolu mooy suñu problème. Mais moom fan nga koy def du la wax sa priorité. Mais moom priorité am li koy arranger la.
Moom la leer.
J'ai des entreprises chez toi et ces entreprises dañu war di am ay marché, di war di liggéey, di liggéey, di verser ci France, France di ci gagner. Maintenant, ah, il faut nga tabax ay échangeur, échangeur wala échangeur yooyu ngay tabax, ah, sunu kii yi ñoom nga koy jox, sunu société yi nekk foofu. Mais keroog maa ngi dégg Tahirou di ñu wax ñaata entreprise française ñoo nekk au Sénégal. Non mais ça c'est-à-dire da ngay toog nga ne non mais attends, ñun nan la ñu def ba tollu fii? Donc ñun, quoi qu'on puisse dire, nañ wax ni que ni mais le Sénégal appartient à la France. Te loolu man, très honnêtement, depuis que ma xaw ci comprendre, du ma wax comprendre la France-Afrique bi ma ko comprendre, bi ma defee première prise de conscience à l'âge de 16 ans, ci laa ne non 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 non, man je dois rendre compte demain. Damay am ay doom, dama leen war a rendre compte. Bés buñ màggee ba fekk fi lii, ah, dinañ ma ne bàyyi noo xoolee ba lii nga bàyyi ko fi mu kon mu sax fi. Bés buñ xeexee tamit ba mu jóge fi, dinañ ne ah bàyyi, wax dëgg Yàlla, ngàcce ngaalaama yow de, ndekete bu dul woon xeex taxaw gi ngeen taxaw, ñun dinañ dund lii. Sawaay, comme j'ai toujours dit, notre génération a été sacrifiée, mënuñu ci dara, mais ahan kañ lenn lañ ci mun mooy on doit se sacrifier pour la génération à venir.
Chaque génération.
Moo tax xeex ba am souveraineté, ah, loolu jaamu Yàlla mënu ko gën a rëy waay.
Mënu ko gën a rëy. Chaque génération a sa mission, soit rek nga accomplir ko wala Comme ni ko waaja doon waxee.
Wala nga trahir.
Mu ngi noonu. En tout cas may gërëm bu baax a baax suma partenaires yi, Touba Ameublement. Donc ñoom ñooy tax ba fii ma toog nii lépp lépp ngeen di gis mu mën a yànji. Waaye tamit maa ngi fàtte sànq ba tey, ah, ndox mu baax mii di Aquaterra. Bon, ma leen di suggérer ngeen dem jëli ji ko. Xam naa ne jombul waa régie dinañ ma jox seen numéro ñoom ñëpp, man ma jox leen ko. Waaye di gërëm bu baax a baax Habib Couture ak képp ku jàpp ci émission bi rek ba tax mu mën a daal di yemb. Ba tey jii ñu wel waxtaan wi, ah, mais en attendant yéen internautes yi, ma leen di sargal bu baax a baax. Yéen a tax ba ma yegg 2 millions d'abonnés.
Ah, loolu moom dama leen koy rappeler moom, yéen a tax ba ma yegg 2 millions d'abonnés. Maag yéen saa su ne ñooy defandoo émission bi, waaye xam naa ne waa mu ngi noonu, yéen a ngi koy gis. Jërëjëf, merci beaucoup en tout cas, mille merci à vous amis fidèles internautes. Waaye tamit merci dama koy jox tamit ku mel ni sama imam. Xam naa imam man baadu imam moo war a jiite yéen tey ji jullik fajar gi, yéen ngeen téyel ma ko fi ba heure bi. Donc imam, mais su ma la joxee xéewal rek, non, dama lay jox xéewal soo pare.
Lil mursalin.
Xéewalu gaa ngi fi. Wala ngay bañ?
Xéewal kañ, sëñ Ousmane a ngi fi ak jawriñ Ndiass, mën nañ ma cee wutu.
Mën nañ la cee wut.
Waaw.
Imam, damay bañ jox ko gaay.
Imam léemu ko moo gën a
Moo gën a wóor. Damay bañ affaire yi jeex nga ne ma jibi. Ah, waxoo ma woon lii de. Mais imam, jaajëfal naa ko bu baax a baax, jëwriñ Ndiasse, ñoom kilifa, ah, ñoom Cheikh Ousmane ñi jàpp ci émission bi yëpp. Jeexul de, dañuy wéyandi ba tey. Ah, waa régie nag fàttewuma leen ñoom teen bu baax a baax a baax a baax. Sama sponsor man personnellement, bon, moom mu ngi may seetaan, xam na boppam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day bañ ma tudd turam. Mais jaajëfal naa la. Mooy ñi waa géwal moom chaque jour ñu tudd la, surtout saa wolof moom mënuma ci moom dara.
Sa sponsor mooy ki la solal.
Waaw, mooy ki ma solal.
Waaw, mais ki la solal lu rafet tamit, lu muy bañee nga tudd turam? Xanaa bëggul gaañu baax ñi. Sa auditeurs yi am ci yu rafet.
Moom kat ci kër gi la ne.
Ci kër gi la ne.
Waaw, sa xarit la. Nee na bu ma tudd turam.
Jiili.
Ah, déedéet déedéet, jiili moom, jiili mu ngi may bëgg a rey moom.
Jiili mooy suma xarit. Xam nga jiili lu tax mu nekk suma xarit?
Waaw, lu tax mu nekk sa xarit?
Dafa am bi ñuy kii ci référendum yi. Ci référendum, je pense, ci non pas ci référendum yi, ci parrainage bi. Bi ñuy xeex contre le parrainage, la loi sur le parrainage. Mais man ak Djily ñoo bokk, ñun la ñu téye garde à vue, ñoo bokk kaso pendant 72 heures.
Ah, kon Djily jelmaan la yéen.
Mais jelmaan la Djily.
Ah bon?
Djily waaye ci kaso la ñu xamante.
Ah, Djily de ku ko jàpp nag war nga am.
Sérieusement, donc
Djily mooy kii dagg seen extrait yi, ah, yéen ñëpp, moom ak Malick ak Mame Diarra.
Et c'est quelqu'un de très constant.
Ñoom ñooy dagg.
Cool. Man dama ko fogoon sax kii, mu ne ma journaliste laa de pourtant. Ma ne ko ah oui. Ma ne ko noo def bañ jàpp la? Mu ne pourtant dañ ma fekk sax ak sama caméra ak lépp.
Allahu akbar.
Ca parrainage ba, c'était en quelle année? En 2018.
19 avril.
2018. Xam nga boobu après même dànkaafu nañ ci réunion.
Moo tax Djily nekk Révolutionnaire. Djily, ah, nuyu naa la baax a baax, sa xarit mu ngi lay nuyu, kilifa. Lii moo tax yow Djily, kilifa na dem ak Djily rek, man maa ngi dem ak sama copain Thiat.
Waaye jëlal.
Alors ma ñëwaat ci yow Tahirou. Tahirou, man ci programme ba tey jii nii ma gis ne coalition Diomaye président, du ma wax sax coalition Diomaye président, damay wax Ousmane Sonko. Keroog ci discours am maa ngi ko dégg mu mel ni, xam naa ku mel ni yow lay waxal rek, nee na bàyyi leen sama mbokk étranger yi. Te.